Waaw, adversaire yi sànq yaa ma koy wax, ma la koy wax si biir wax. Maanaam am na adversaire yoon dañuy xaw a xeeb. Xaw ma man jàppee ma ko sax xeeb, ragal laa ko jàppee. Te parce que gis nañ sama sortie yi ma jógee, dama lay dóor dóor yi métti. Ñoom xam nañu Bou Siteu mi mbër la de, mais su arbitre bi génne suñu diggante, day jël affaire làmb teg ko ne xeex ak yow si waaw. Xam nga rek dama mën a xeex.
Ñan nga jàpp nañ laa ragal ci làmb?
Ku si mel ne Tafa Gueye numéro 2.
Tara bi xaar non.
Serigne Touba Mbacke.
Ragal.
Keroog fekk naa ko stade mu takk sër. Mais maanaam ñoom maanaam dañuy dem sax ba fàtte sax ñoom am na lu ñu def ci làmb ay Tafa Gueye numéro 2. Te ba yow imagine toi Tafa Gueye numéro 2 ak Bathie Seras yi fi jàll. Xoolal bëre ndaanaan boobu mu fa bëre.
2 Paul Maurice.
Tafa Gueye 2 Paul Maurice, xoolal Tafa Gueye 2 ak kii ak Ama Baldé, xoolal takkusaan boobu noonu rek. Mu nekk ndaanaan, man dama ko naw maanaam si bëre, si curux curux. Maanaam man moom bëre bu muy bëre sama bëre la. Mais imagine toi ñaar ñooñu dalante tey jii. Maag Tafa Gueye Tarabaxa ñu war a rek jeexaat. Keroog dama ko fekk stade combat buuse bi. Ma ñëw ba si moom, dëgg la ndeysaan yenn saa dama koy gis sax xama, mais damay chaque jour rek du ma fàtte ne ñii nii su may papa lañ, ñii man damay rêve pour bëre ak ñoom. Waaw, mais nekkul da ngay ñëw dépassé leen. Waaw, mais nekkul da ngay ñëw yàqulu ma dara si làmb, te parce que yow ku bëre 10 combats am 7 victoire. Man ba tey jii, tey làmb ji ma jógee tey jii daf may yóbbu si beneen niveau. Ba man ma yëg ko xam ko. Waaw, mais imagine toi tey jii sama combat maak Tafa Gueye numéro 2. Imagine toi tey jii Gaston dugaloon ko si journée Balla Gaye 2 bi la 7 août bi. Maanaam Gaston
la doon king de l'arène.
La doon king de arène. Jëloon combat boobu rek na ko caxwal doo ko si Gris Bordeaux kii bi. Ma war a tibb géejawaay, Balla Gaye war a ñëw buub. Man damay tibb rek de, mais damay ñëw Balla jël ba bàyyi Balla Gaye mu buub. Parce que Serigne Do nga gis lu garaaw. Maanaam jour boobu ngay gis arène nationale loo musul gis ci spectacle. Maanaam ñi nga xam te dañuy xaar, maanaam ñi nga xam ne dañ maa bëgg di xaar Bou Siteu bëri ci journée bu mag bay war a sañsee, war a jënd ticket yu 100 000 yi. Ku si mel ne Abdou Tall bu xarañ, koo xam foo ko fekk si làmb ndeysaan loos rek nga koy gis, ticket 100 000, 150 000. Daouda Mbow moom waaye du non, da nga gis nga sama yenn nit da ngay xaar ba ma laaj la. Waaw, mais waroo jékki-jékki rek naan ma Daouda Mbow, mel ne man dama koy fàtte wala dara. Non, da ngay teey.
Ni mu nekk sa nit noonu la nekk sama nit nag. Bu dañuy wax dëgg rek, ni mu nekk sa nit noonu la nekk sama nit.
Moom man maa la ko présenté, mais da nga dem ba léegi yow muy mel ne yow yaa ma présenté Daouda Mbow.
Sama nit la.
Non, gis nga nit bu amee nitam présenté la nitam, bul ëppal. Yow normalement boo demee bay woo Daouda Mbow, war nga ma woo ne ma buukar maa ngi woo Daouda Mbow, mais waroo jékki-jékki rek di woo Daouda Mbow, xam ne international ancien joueur Marseille la. Xam nga raqam di Zahra jabaru Cheikh Kouyaté raqam la. Parce que Serigne Touba Mbacke te ñu bëri xamuñu woon loolu. Xam nga Cheikh Kouyaté nekk nit ku baax. Waaw, Daouda Mbow borom Almadi, jëndal yaayam Almadi kër gu rëy. Parce que Serigne Touba ñëw naa ba si kër gi mu recevoir ma. Du benn du ñaar, ku si mel ne Moussa suma xarit. Fan yii rek dañoo demoon Paris. Parce que Serigne Touba Mbacke di la nuyu bu baax, mais actuellement démb la ma maab sa woo na ma Daouda Mbow ñëw na mu ngi lay laajte. Xam nga fan yii pas sama téléphone bi daa wadd si koor gi. Boobu ba léegi yoruma téléphone, xam naa rek moo tax si WhatsApp bi ñu bëri ndeysaan mooy loolu déggatuñ ma. Waaw, te parce que sama téléphone dafa wadd si kii bi si koor gi, te bëgg naa gars yi jàpp si ku si mel ne ay Tony. Ñooñu dañu ma war a jëndal kóol bu mool iPhone ma téye, xam nga rek. Waaw, man ma war a yor si iPhone yi comme gars yi. Waaw, parce que non 13 daa ëpp, nañ ma jox 12 rek. Gis nga ni du la may ngay ëppal di yóotu lu sori. Yow xam nga ne iPhone 13 mooy dernier iPhone si non soxla ma loolu. Man na ma jox bu yamamaay wala 8 bi, ah 8 bi sax baax na, nga bëgg ma yóbbu ba 13, iPhone 13 loolu la laa koy doyee. Non, dafa diis, nañ ma may kóol bu ndaw bu yem. Xam nga ma war a yor kóol bu rafet. Buuse rek waxoon na daf may jëndal ko bu jógee si combat mook Alaaji Mbay, mais boobu ba léegi moo loolu dégguma ko.
Mi ngi noonu SBT Média, cette émission seen wax naa leen ne boo bëggee émission lamb xam li nga xam si ni moom mooy actualité lamb, da ngay bës abonné ci SBT Média ba sa touche cloche notification. Bu ko defee bépp vidéo boo xam ne SBT Média da ko dugal ngeen mën ta ànd ñun. Waaye ki ñu dalal wax naa ne ndaanaan la, dégg ngeen waxtaan fu mu toll, macha Allah. Léegi nag bu lamb ji moom trop bi xaa kese nekku fi, Tapha Gueye 2 kese nekku ci lamb ji.
Nga ne?
Tapha Gueye 2 doo nga nekku ci lamb.
Waaw, Tapha Gueye 2 kese nekku fi, mais am na yeneen ndaanaan yu fi nekk. Mais Ada Fass fan yii passé maa ngi gis message boobu, bëggoon naa ko sax jàllale. Mais yow imagine toi ñun nan la ñuy nekkee ci làmb. Ada Fass 2016 ba tey du ko weddi, du benn yoon du ñaar yoon ma wax ko si émission. Ñëw na ba place Fallou Ndiaye ginnaaw Ravin. Li may wax leer na Fallou Ndiaye, du ma toog si internet di waxal nit loo xamante ne nii du dëgg.
Li may wax leer na. Fallou Ndiaye 2016 ñëw na ba si Fallou Ndiaye boobu kan laa daan. Boobu maa ngi jóge sama combat maag Gambien bu Rëbës, mooy bu ma koy prise jël bu rëy bi rek. Jël boobu noonu moo tojoon àdduna. Moo tax dèjà man ñu bëri dañ ma fàtte si làmb. Maa fi téewoon Gambien bu Rëbës, maa ngi ko gis sax fan yi mu changé tour, tudd naan Gam booy xaw ma gëbësu booy xaw ma tuddoo gëbësu booy. Gambien bu Rëbës yow moo loo fii munoo fee làqatu. Jël bu rëy laa ko daan, jël boo xam te ne maanaam Bécaye Mbaye dafa yuux. Barke alxuraanu karim. Mais xoolal façon jël yooyu noonu may daan ay nit. Kon tey Bou Siteu maanaam après Ada Fass Pala Fallou Ndiaye la ñëw, moom laa lay wax nii. Ñëw Pala Fallou Ndiaye ne ko bu jox Bou Siteu laa bëgg a bëreel. Boobu moom dugagul bëreegul. Xam nga rek ma xam ne man bëre naa ay 4 combats toog samay dynamique de victoire, du ma ñëw di bëre koo xam ne xam nga rek yaa ma gën a ba pare. Xam nga rek boobu noonu kase bi demeewul woon noonu. Waaw, ñu bëggoon ma ko jox, xam nga rek affaire combat bi xaw a yàqu. Moo tax tey man su ma toogee di tudd Ada Fass, ma gis ay booy yoo xam te ni ko ñu Ada Fass lañ dëkk di def ay vidéo di saaga booy banlieue yi. Am ci booy boo xam te ni sama tur la jaar di ma saaga. Mel ni ñoom Bou Siteu amul conseil bay génn naan dama leen di tontu si ay TikTok. Mais yooyu naaysul. Mais am na si booy yu bëri yoo xam te ne ma la sama waay ñu ngi sànq seen bopp si àdduna bi. Mais imagine toi na ngay nekkee sa koñ, def sa téye sa téléphone, def sa vidéo di saaga nit, di saaga yow tey ji koo xam te ne ay nitam bu ñu la jàppee tey, xam nga. Waaw, beneen affaire la ki ngay saaga tey mu la jàppoon. Mais ñun duñ def erreur. Man saaga na ma mais jégalu na, génn na def vidéo jégalu. Vidéo dama koy seetaan sax di jooy. Booy Ada Fass numéro 2 te mu dëkk Fass.
Xaalis parce que làmb la, parce que yéen a bokk licence te yéen a ngi ci làmb, làmb jeexagut, làmb naa dafa booye leen.
Làmb mun na dem boobu te daf ñuy boole sax, rawewu ma dara, ñoo tolloo ay victoire. Mais ñun war nañ génn di tëkkonte. Loolu nit waru si jàppal nit ranke. Ñun mbëri ñun ñooy liggéey suñu biir. Ada Fass sama combat pass ñoo bokk journée, maa ngi moom ñoo bokk benn fuñ toog. Ñoo bokk benn fuñ toog 2STV en direct. Jàmm xool jàmm sente boobu. Mais tey après lamb bu ñëwee dañuy teg bëre. Mais tey Bou Siteu génn tudd Ada Fass, nga gis benn booy def xam nga saaga Bou Siteu si inter si TikTok. Mais mooy loolu après mooy loolu, mais jégal naa leen. Àdduna amul solo quoi, barke Serigne Touba Mbacke, fii lii àdduna day jeex. Waaw, lii sport la rek te sport day jeex.
Dégg naa jot nga avance.
Non, instant jotaguma avance.
Mais wax nañ la combat.
Mais wax nañ ma combat.
La kañ?
Le 7 août. Waaw, journée bu mag.
Moom Balla Gaye Gris Bordeaux la.
Journée bu mag a mag, mais bëgg naa si adversaire yi ma lay wax. Tafa Gueye numéro 2 Tarabaxa. Kooku laa gën a xiif. Maanaam man dama bëgg a ñëw wane sam bopp. Xam nga rek. Ak yeneen ndaanaan yoo xam ne man la sam waay ñu ngi fi. Kan? Instant yi maanaam àdduna commentaire yi ñëpp Bou Siteu Tafa Gueye 2 la ñuy def. Mais am na yeneen ndaanaan comme sànq li ma la wax, am na yeneen ndaanaan yoo xam ne ñu ngi fi, mais amaana tey mënu ma fàttaliku tudd benn tur boo xam te ne xam nga tey mooy loolu.
Su ma dégg fi ne nii sa diggante Tafa Gueye 2 le 7 août bëgg nga Tafa Gueye 2 combat bi confirmé ngeen laale.
Ñu laale, waaw. Waaw, wala bu dul moom tamit ñu jox ma keneen tamit ñu dugal ko journée boobu ñu doxal Sénégal neex.
Keneen ko bëgg ñu jox la. Am na ay combat revanche de moom. Caatu Rebeuss war na laa may revanche. Te ci defet la jógee.
Waaw, mais tamit xam nga rek.
Siteu bu Ngor doxoon nañ ko yéen ñaar combat bi si wala yàqoo.
Waaw, mais xam nga Mooy comme li ma la wax rek, xam nga yenn saa yi di nga sut nit, maanaam diaspora bi dinañ gën a ràññee nit que nit.
ci ay dynamique de victoire.
Man loolay waral booy yi ngay wax nii mënu ma bëri. Xam nga booyoo daan na ma te tey ji dégg moo loolu dëgg la, ndaanaan la. Mais bëgguma wax di sisime sama adversaire di ma seetaan ñu naan wala nit di ko woo naa ko Bou Siteu def na émission mu ngi lay sisime. Mais dama lay wax man fi ma toll ci làmb te parce que du ma la nëbu de guddi yi nii ku si nekk yaay waxal sa bopp lu baax de. Waaw, dama nekk ci yoon def ay waaw am lu ma wane. Kon tey dafa jot ma bëre ñoo xam te ne xam nga tey jii àdduna xam na leen si làmb. Waaw, mais tamit bu amul tamit nañ ma jox tamit si gaay rek ma bëre te parce que nekkuma fii tamit di yóotu.
Mais Siteu bu Ngor moom fi ne làmb bàyyi na ko xel.
Mais comme lu ma lay wax rek, xam nga booyee noonu sax barke Sëriñ Tuubaa booyee du mooy xam nga rek, xam nga booyee duñ def émission ba togg wax si man te parce que xam nañ Bou Siteu lu mu coupable ak lu mu coupableul.
Siteu moom jëli naa ko benn yoon du ñaari yoon mu ne tapet nga, ragal nga parce que sa avance ak moom jag si doxoon na ko, yaa ngi dégg da ngaa daw. Moom wax na ko benn yoon du ñaar.
Non, boo indee waxu jag si boobu sax dama siy bëgg a tontu te parce que moom si loolu lay wéeru. Boobu maa ngi pare sama combat maag bu ndaw, xam nga ay science ñiy pare ñu jox ma combat am ma jël ko muy ñaari avance, may pare maag bu ndaw jëlaal avance am si biir combat bi. Mais yenn saa yi Après corona bi moo ñëw dal suñu kaw. Yow imagine toi li ma lay wax nii fii ak boo ak tey 3 ans si tey corona bi ñëw fi ba jàll fi ba corona bi jeex. Gars yi woowuñu Bou Siteu, waxuñu si Bou Siteu dara. Da ngeen jox Bou Siteu avance muy pare. Xam nga rek yaa ma gën a xam ay science. Ko Covid bi comme lu ma la wax rek, corona bi ñëw mbëkk ñu, gis nga làmb amul. Tombeek man damaa bëre daan bu ndaw rek ñu dugg si Covid bi. Te boobu am na leneen lu ma doon préparé. Waaw, mais buñ basé wu si loolu, boobu léegi Bou Siteu ñaata ndam la fi tegale? Boobu léegi Bou Siteu ñaata coow la fi def? Am lu ma wax si corona bi, diaspora bi, internet, gars yi di ko bàyyi xel SBT Média def loo xamante ne benn booy defu ko. Kon dinaa tourné waat di sama kasa tey egg foo xamante ne tii xam nga si ay millions. Tey dinaa tourné di.
Bi nga jógee ci bu ndaw da ngaa dem jël Malick Ndiaye 37 fu daan ko. Moom mu dem jël bu ndaw daan ko. Jógee fa jël nga jël Malick Ndiaye daan ko, moom mu dem jël ki nga xam si moom mooy Caatu Rebeuss daan ko. Te Caatu Rebeuss dalaa daan yow.
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, xam nga Caatu Rebeuss 2019 la ma daan. Mais imagine toi 2019 ba 2022 tey jii Bou Siteu léegi yow léegi dama lay jox exemple, xam nga 2019 la ma daan. Léegi yow 2019 boobu ba léegi Bou Siteu daa toog bëréwul. Bou Siteu est-ce que xam nga moom daan na ma, yow jàpp nga ne moom mu ngi ñëw si kaw sama kaw, mais boobu ba léegi ñaata la lan ak lan laa fi def, lan ak lan laa fi wane, toog samay dynamique de victoire.
Moom bi mu la daan ak léegi yaakaar naa Alliance Baldé rek la fi daan yaa.
Waaw, gis nga Alliance Baldé la fi daanaat. Mooy comme lu ma lay wax rek, dawante bi moo bëri ci làmb. Waaw, maanaam ñun dañoo war a bëre. Waaw, man dama war a saison dama si war a am ay 3 combats wala ay 4 combats.
Waaw, li ma bëgg mu ñu waxtaan mooy combat jànq bu neex moom, bu fekkee actuellement ni bëgg nga ko rek, à part Tafa Gueye 2 mu may la chance trop bi xaar le grand champion, ah di ko nuyu de passage parce que def na fi làmb lu nekk, def na fi ay takusaan digganteem ak Khalifa Ngiraan, digganteem ak Bathie Seras, digganteem ak Paul Maurice, digganteem ak Ama Baldé, digganteem ak boo koy wax Tafa Gueye 2 carrière am yaakaar naa macha allah bëri fi def ay takusaan yu mag a mag a mag a mag a mag, kenn mënut wax làmb génn ko si. Sa rak Bou Siteu dégg nga li mu wax, nee na bëgg na bëri ak yow boo ko mayee chance, te dégg nga ñi ngi koy wutal adversaire ci diggante Balla Gaye Gris Bordeaux muy le 7 août suñu papa Gaston.
Man maa koy wër si boppam. Xam nga yow musoo maa gis ma def émission ne la man maay, wala yow musoo gis mbëri ma bëree yëpp man xam nga gars yi ñoo may laaj. Ñoo may laaj, gis nga Malick Ndiaye ñaata at la ma magee ci làmb. Tey jii mu sonaloon géejawaay, xale bu ndaw ñëw ne ko yow tey ngay bàyyi dugg géejawaay comme ni Lac de Guiers def Boy Niang. Ah xoolal la ñu sonaloon géejawaay tey man maa leen fi jëlee. Malick Ndiaye tana imagine toi ku daan kooku yoon la ma bëreeg ñooñu. Waaw, imagine toi li ma la wax rek. Waaw.
Léegi Boucher Alaaji Mbay, Boucher daan na ko wala ñoo leen jox la Boucher wala Boucher dafa soxal bëggoon def Alaaji Mbay.
Non, Boucher suma mag la, Boucher sama combat bi maag safara ñoo ko ngemb.
Xam naa loolu, mais dama ne Alaaji Mbay laa, Alaaji Mbay dafa soxor, day dóore te li mu bëggoon a def Boucher moom mooy te fi ne nii bu dugaatee géej.
Barki Seydina Muhammad, Alaaji Mbay de du ma ko laaj de, te parce que maa ko ëpp ay ndam si làmb. Waaw, man maanaam ñooñu ay Alaaji Mbay ndeysaan du ëppale wuñ ma dara ci làmb, du tur. Yow tuddal Bou Siteu, taxawal fenn nga ne Bou Siteu na Alaaji Mbay, dañ naan la ban Alaaji Mbay ngay wax, xam nga loolu lañ lay wax. Mais boo nee Bou Siteu, ban Bou Siteu moo fi nekk keneen si àdduna? Xam nga Alaaji Mbay yi bëri na, Wally Seck mu ngi way sax beneen Alaaji Mbay boo xam ne bokkul ak Alaaji, te ñu bëri Alaaji Mbay lañ ko teg. Alaaji Mbay du dërëm bu ma jëlee ma dugalaa ko suuf si. Adama Diouf moo ko daan paa boobu, sama mag ñëwaat daan ko, koo xam te ne DG la jamono ji si biir Sénégal. Non, loolu temps yi 4 appuis amul, te Alaaji Mbay teg na 4 appuis foofu. Xam nga Alaaji Mbay de billaay walaay taalaay na dem xooli nag lu nooy pour mu bokkaat ci course bi. Te parce que maa ngi gis Boucher daan ko, maa ngi koy félicité sax, maa ngi koy gis Boucher daan ko, mu mel ni kuy wax dafa bàyyi làmb, te maanaam dafa war a ñëw ma dimbali ko feeñalaat ko ci làmb. Xam nga man du ma booyooy de.
Alaaji Mbay kon da ngaa jàpp ne yow da ngaa dis si moom.
10,000 yoon. Dimanche bi passé maa yóbbu Boucher mu daan ko. Boucher koor gi maa moom dañuy contact bay naaw ba Boucher mujj bi day taxaw naa ma waaye bu kon yow bu yow man pour man yow mooy loolu ndekete yow doo nit. Maa ngi moom koor gi barki aruxa man moom safara njambaan. Xam nga di ñaanal tamit njambaan di ko wax ne décourage laamu nii la. Waaw, maanaam ki ko daan war na ko daan Alboury. Maanaam moom te moom bu mu fàtte ni maanaam yow xanaa xam maam njambaan ay dynamique de victoire la dugg see si làmb. Maanaam làmb mooy egg tey, maanaam teel a dugg si làmb xanaa xam day suul ndaanaan. Maam njambaan ñu si ñu teel a dugg si làmb si la bokk, tegale ay 6 victoire. Mais gis nga tey dem ba léegi jàppale bi xam nga rek demeetul noonu. Maanaam ñun lu ñuy dund biir géej dafa metti, amuñu jàppale te gars yi dañu war a jàppale.
Da ngay gis sax nit ku ne da lay jàppale, nga ñëw ba si làmb ji di ko jouru làmb ji wala làmb ji ñu ne suba la, nga leen di woo ma la sam waay doo xam si luñ nekk.
Xamuñ ne làmb nekkul jour bi, nekkul bu ne suba la. Làmb un mois avant la. Ki li leer lépp ci lay leer.
Du ma la nëbbu de, sama combat bi nii passé nii nii nii, man dama yaakaar ne si laa si gën a am jàppale, mais tey la ma jàppale yi gën a daw. Sama combat pa du ma la nëbbu de, dafa metti si man de. Daw bu dul woon Daouda Mbow mu ñaaw ak Boussa Ketchup ak Mo Ndiaye directeur, ñii ma lay wax ni bu dul woon ñoom mu ñaaw. Tony nekk ba diaspora bi, ñii ma la wax ni barke Alxuraan ñoo ma yónnee xaalis boo xamante ne nii laal sama gars yi laa kon ñooñu dama leen di gërëm. Combat bi dafa metti si man. Waaw, maanaam man lépp lu ma am rek day demaat ci làmb. Waaw, sarax yi.
Ñu jeexalee ko benn point. Fan yi cooli dégg nga diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Dañ bëre duñ bëre, ñoo bokk ay famille nangam nangam affaire yooyu noonu. Dégg nga léegi Ama Baldé nee na pare na pour bëre moom. Lac de Guiers dégg nga li mu wax, bëggul bokk ak moom. Ñaari version bi seetaan nga ko, déglu nga leen.
Waaw, maa ngi seetaan Jules Balde sax am benn kii bu mu si def noonu, benn sortie ndax xaw ma seen pap Père Falaye Balde moom moo wax di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaar si àjjana firdaw ak sunu papa Mor Fadam ak sunu papa yi fi jógee, ay Mbaye Gueye, ay Doubales, ay Père Ndiaga Sarr, xam nga sunu papa yoo xam te ne maanaam ñooñu waruñu leen di fàtte ci làmb. Xoolal Mor Fadam li mu def ci làmb tey, ñooñu bu ñu fi jógee ay Père Boy Bambara, xam nga. Kon maa ngi ñaanal sunu papa yooyu, Père Balla Gaye, Yàlla xaaral leen si àjjana firdaw si. Waaw, di ñaanal nag suñu yeneen papa yi fi nekk, xam nga, di wax ne nit ñi, xam nga, di wax ne paa yi nañ taxaw paa yi. Waaw, ndax paa yi ndeysaan amul lu ñu deful ci làmb. Kon ñooñu bu ñu tawatee rek waruñu toog sax di xaar. Waaw, waruñu toog sax di xaar. Kon ku si mel ni Lat Diop, man Lat Diop maa ngi koy woo dama part personnel. Lat Diop maa ngi koy woo mu taxaw suñu papa yooyu noonu. Am na suñu papa yu tawat de, mais dañuy am na ci ñoo xam ne ndeysaan jomm nañoo sax génn di wax seen tawat, te ñu ngi tëddee feebar bu met. Ku si mel ni Jibi Ama tey boobu ba léegi, waaw, tey jii visa lay jooy tey. Te ñaan naa Yàlla autorité yi, ku si mel ne Lat Diop mi ma lay wax, koo xam te ne nii day def lu baax, bëgg naa mu ñu jàppale ko suñu grand frère boobu, ñu jàppale ko, may ko visa mu dem Europe entraîné ji. Waaw, man de du ma la nëbbu de, man de wallaahi bu ñu ma moyoon visa ma war a tukki ji nii nii nii, ñeme naa ko jël may ko bërëb boobu noonu. Te parce que dafa am lu mu liggéey ci làmb, nekkoon xaritu Ama Baldé. Waaw, Jibi Ama, Jibril Ama.
Léegi Lac de Guiers, Ama Baldé, est-ce que lamb it comme lamb business la te lamb mayante xaalis la, est-ce que jotul lamb ji ñu bëri ko benn yoon coow li jeex?
Waaw, maa ngi seetaan Ama Baldé sax mu siy wax, mais maanaam lamb yooyu dafa war a taxaw. Waaw, combat bi dafa war a taxaw te parce que instant Lac de Guiers sës na si miir bi nag, te Ama da koo sës miir bi ba da koo sësu ba saa egg si miir bi. Waaw, te Lac de Guiers nekk na koo xam te ne moom bu sësee si miir moom day naa la xamal Lac de Guiers day siisu de. Lac de Guiers moom laa gis si mbër boo xam te ne dégguloo la, boo ko toppee ba mu sës si miir bi, barke Serigne Touba Mbacke mooy loolu. Bu sësee si miir bi léegi nan lay def? Instant dafa sës si miir bi, dafa sës si miir bi, te instant Ama Baldé gisul lenn lu dul maanaam Ama maanaam moom dafa nekk mbër boo xam ne moom dafa bëgg palmarès bu rafet. Tey jo xoolal Lac de Guiers mu muy laaj. Lac de Guiers daan na Yékini, bëri na fekk ay ndaanaan, bëri ak ay Eumeu Sène. Tey ji xam na ne Lac de Guiers du cuune, te xam na ne Lac de Guiers benn défaite la am ci làmb, ndaanaan la. Tey jii yoon la ñoom ñaa ñu bëre. Waaw, maa ngi dégg nag Jules Balde di si wax. Waaw, mais amaana tamit kii Lac de Guiers moom mook Jules Balde li leen lee mook Ama Baldé ak Lac de Guiers lieewul, xam nga rek.
Mais lamb joo xam ne ay 100 millions la ñu fay, ay 150 millions, est-ce que ay diw sama xarit la ak ay diw lii naa nga, est-ce que war naa tax ñu bañ a bëri buyu?
Moom laa lay wax rek, xam nga Jules Balde génn am lu mu wax ne papa moo ne woon mooy loolu. Xam nga làmb ji ñoom duñ bëre, te Ama Baldé loolu man Ama Baldé nekk na koo xam te ne dégg naa ko mu wax, mu ne moom papaam Balla Gaye 2 rek la ko waxoon bu mu bëre ak moom. Xam nga te Ama du wax loo xamante ne nii bëgg a bëre ak nit. Man gëm naa ne Ama Baldé du wax loo xamante ne bëgg a bëre ak nit du mooy loolu, du jar la ko muy génn di wax loolu. Te lii dañoo war a bëre, mais dañoo war a dañuy mayante xaalis, combat dafa war a taxaw. Waaw, combat maanaam da ñi dañoo war a waaw wàccee affaire yi si suuf, buñ jël loolu di ko ngandeel.
Gis nga ne combat bu taxawee combat bi neex.
Bu boo combat bu taxawoon nga gis lu yéeme, maanaam si ngay gis combat boo xamante ne nii maanaam mooy dàq sax Balla Gaye 2 ak Modou Lo bii passé, barke Serigne Touba Mbacke.
Parce que Lac de Guiers dafa am fort, Ama am fort, kenn ku nekk am mënin. Lac de Guiers nekkul mbër boo xam ne dañ koy songu, te Ama Baldé ku nekk xam ne bu at bu wàccee lu mu bu déparé lu mu fa fekk mooy borom.
Non, Ama dafa ñemee sax, te parce que boo xoolee Ama Baldé ba muy bëre ak ay Tapha Tine, yow xool ndaanaan yooyu Ama Baldé bëral, dafa jot ñu bëre. Gis nga am na loo xam ne day rey làmb, maanaam gars yi dañoo war a bërante suñu biir, mais ay maytonteeg Yow koo xam te ne yow Pikine ngay yeewoo, kii di yeewoo Géejawaay, mais luy loox maa ngi Malick Ndiaye ba ñuy bëre. Malick Ndiaye parce que yenn nante yi ko xam yëpp ma la sam waay su may waay lañ. Est-ce que su ma neexoon ne kii ne xam na di, mais damay liggéey te dama koo jël bëre moom daan ko ci bëre. Waaw, te teewul samay xarit yooyu ba tey ay gaan lañ. Waaw, moo loolu te parce que ku si nekk li ngay yóbbu sa kër du nekkul nit moo la koy jox.
Ama Baldé Lac de Guiers bi gàtt gàtt cent nangam million dina ci génn.
Maanaam Ama Baldé sax heure bii nii, maanaam Ama Baldé li ay Modou Lo am nii, ay Balla Gaye nii, seen bien yi am nii, heure bii nii Ama Baldé waroon na am lu raw loolu. Waaw, te parce que moo loolu comme lu ma la wax nii rek, maytonte bi gars yi nañ bàyyi maytonte bi ak di jël combat di ko xëcc ay weer yu bëri.
Nee na Paul Maurice, xam nga Paul Maurice bi bëri woon ak Modou Lo, bëri fekk ay champion yu bëree bëri, xam nga ko. Nee na moom, nee na selon moom Ama Baldé moo dàq bëri ci làmb.
Non, Ama Baldé moom moo loolu ndaanaan la. Waaw, ndaanaanu bërekat la. Nit moom boo koy waxal moom waxal ko loo xamante ne nii xam nga moom nga gis si moom. Waaw, man avant mooy dugg si làmb Ama Baldé dama ko doon suivre, mu nekk ndaanaanu bërekat. Waaw, man du ma taxaw fii di waxal nit loo xamante ne nii xaw ma di daw peloton, man du ma daw ma ci kenn peloton. Waaw, amaana am na ni may waxee nii si Ama Baldé loo xam ne lu am la de, amaana sax am na ñoo xam ne sax xam nga dañuy yaakaar ni ma la sam waay mooy loolu, man du ma. Waaw, Ama Baldé ndaanaan la, bërekat la, xol bee rafet. Waaw, borom baax la. Waaw, moom mais moom Lac de Guiers combat dafa war a leer, dañoo war a bëre. Lan la nekk fii di yàq ay xaalis. Waaw, mel ni ma la sam waay Ama Baldé warul taxaw taxa ta jënd almadi kër, ah comme ay moromam ni ñu ko fa amee, pourquoi warul mën a am loolu? Mais nga bëgg ko xañ benn affaire boo xamante ne nii xam nga ay kii moo waxoon duñ yooyu mooy loolu. Gis nga ni day am loo xamante ne maanaam yow li lay lee yaag faal